Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallama tasliman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hasbunallahu wa nihmal wakil, nihmal mawla wa nihmal nasir. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal al Cheikh Mouhamadou Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Faal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bismillah, barke borom Touba. Ñu ngi fas yéene waxtaane xasida jawaabu Soxna Penda Diop, di xasida bu bari njëriñ lool, di ab bataaxal bu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bindoon benn taalibeem bu soxna tudd Soxna Penda Diop, di soxna si baayam bu ndaw. Si soxna si baayam bu ndaw. Si biir xasida gi, sëriñ bi di si diggal soxna si ak bépp soxna murit ak bépp soxna jullit si nu mu war a toppee boroomam ak diineem ak boroom këram ba am ngërëmam. Waxtaan bi ñu ngi siy ànd ak soxna Ami Mbàkke mi war a ñëw si firi xasida gi si làkku arab. Soxna Xadija Mbàkke ak soxna Maram Jaañ ñoo war a ñëw si firi xasida gi si kàllaamay wolof. Soxna Awa Buso Jéey ak soxna Maam Jaara Buso Ndaw ñoo war a ñëw si firi xasida gi si kàllaamay nasaraan. Soxna Adja ak soxna Bushra ñoo war a ñëw si maanaa xasida gi. Ñu jeexaleeg soxna ma jigéen mi war a ñëw si version anglais bi. Kon soxna Ami, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Xaala taalibullahi wa rasulu raji. Bismillahi rahmani rahim. Xaala taalibullahi wa rasul raji minhuma rida wal xabul. Yuusi muridatahu zawjata ammihi Penda Diop. Xafarallahu lana wa laha kulla zanbi wa hubbi. Xalayki bi sabri wa taxwa rabbiki fi sirri wa jahri fa yaxfira laki.
Alayka, maa ngi lay dénk, bi sabri, ci nangoo muñ, wa taxwaa rabbiki, ak ragal Yàlla sa boroom, fii sirri, ci lu nëbbu, wal jëhri, ak lu feeñ, fa yaxfira, ba dina la jéggal moom Yàlla, laki, ñeel la.
Lii ab bataaxal la bu Sëriñ Tuubaa mësa bind benn taalibeem bu tudd Soxna Penda Diop, di soxna ci baayam bu ndaw. Ci biir dénkaan bu am solo boobu ñu gën a xam ci jawaabu Soxna Penda Diop, sëriñ baa ngi siy digal lii soxna si ak bépp soxna yi murit ak bépp jullit bu jigéen. Man Sëriñ Tuubaa miy jaam bu xeebu tey sàkku am ngërëmal Yàlla ak yonentam te di yaakaar ci ñoom ñu nangul ko ay jëfam, maa ngi dénk lii Soxna Penda Diop, di sama taalibe tey soxna ci sama bayteer. Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal ko te boole ñu faral bépp bàkkaar ak matadi. Maa ngi lay digal yow soxna si nga góorgóorlu ci muñ ak ragal Yàlla sa borom ci lu nëbbu ak lu feeñ. Soo ko defee de, Yàlla dina la jéggal ëllëg.
Lettre aux croyantes. Jawaabu Soxna Penda Diop. Ces importantes recommandations ont été adressées par Cheikh Ahmadou Bamba à une de ses disciples du nom de Sokhna Penda Diop, femme d'un de ses oncles paternels de surcroît. Dans cette missive fort célèbre, connue sous le titre de Jawaabu Sokhna Penda Diop, le Cheikh enjoint en ses disciples et par-delà elle, à toutes les femmes mourides et à toutes les musulmanes. Ceci: je te recommande de pratiquer la patience et de persévérer dans la crainte de ton Seigneur, en public et en privé. Ainsi obtiendras-tu le pardon de Dieu.
I recommend that you practice patience and persevere in the fear of your Lord in public and in private. So you will obtain God's forgiveness.
Duumi xalat tawbati bittihaadi wala tamili li siwa rashadi.
Duumi, na nga sax, xala tawbati, ci tuub, bi tihadi, te ànd ak farlu, wala tammili, bul jeng, li si waa rachadi, si ludul ak njub.
Na nga sax ci tuubal Yàlla saa su nekk ak fàllu di def lu baax, kon bul jeng mukk jëm ci leneen lu dul ak njub.
Repens constamment en Dieu et persévère à toujours faire le bien. Ne te détourne donc jamais vers autre chose que la droiture.
Repent constantly in God and continue to do good. Never turn away from anything other than right knowledge.
Duumi xalal tawbati, duumi xalal humuli wa tasatturi wa taxfisi sawtika dëhran tuskari.
Duumi, na nga sax, alal xumooli, ci nëbbatu, wa tasatturi, tey suturlu, wal taxfidi, na nga suufeel, sawtaki, sa kàddu, dëxraan, diirub jamono, tushkari, kon dees na la sant.
Na nga sax ci nangoo wéet ngir jaamu sa boroom. Looy def dee ko def ci sutura te dee suufee sa kàddu saa yooy wax. Soo ko defee de, Yàlla dana la gërëm.
Sois toujours humble et modeste. Agis toujours dans la discrétion et évite d'élever ta voix en parlant. Ainsi, obtiendras-tu la satisfaction divine.
Always be humble and modest. Always act discreetly and avoid raising your voice when speaking, if you will obtain this divine satisfaction.
Laa tanzuri ma dumtu xayatan ila xayri lazi taxliluhu haadin jala.
Laa tanzuri, bul xool, maa dumti xayaatan, fekk yaa ngi dund, ilaa xayri lazi, jëm ci góor bu dul koo xam ni tax li luuxu ak daganalam xadin jala feeñ na.
Yow soxna Penda, li la dese sa giirug dund, bul jógete mukk jëm ci loo xam ne leeru la ni dagan na ci lislaam.
Durant le restant de tes jours, ne te dirige plus jamais vers une quelconque chose dont le caractère licite en l'islam n'est point évident.
During the rest of your life, never again head towards anything whose licit nature in Islam is not obvious.
Wattani bil xiibata wa takabura wasbiti sukuuta wa tasabura.
Wajtani bi, na nga wattandiku, alxiibata, jëw, wa takabbura, ak rëy rëylu, wa asbiti, na nga saxal, asukuuta, noppi, wa tasabbura, ak muñ.
Del moytu bu baax jëw ak rëy, del saxoo noppi ak muñ.
Abstiens-toi strictement de tomber dans la médisance et l'orgueil. Persévère à cultiver le silence et la patience.
Strictly refrain from falling in slander and pride. Persevere in cultivating silence and patience.
Wattani bi kaziba wa riyaa wal hujba wa sumhata wa baxdaa.
Wajtani bi, na nga wattandiku, alkaziba, fen, wa riyaa, ak ngistal, wal xujba, ak naw jëf, wa sumxata, ak ndégatal, wal baxdaa, ak bañeel.
Del moytu bu baax wax lu amul ak ngistal wala bëgg a siiw. Na nga moytu naw sa jëf wala di bañanteeg sa moroomi mbindeef yi.
Évite le mensonge, l'ostentation, de même que le penchant pour la célébrité et les honneurs. Garde-toi également de tomber dans l'autosatisfaction ou la haine envers tes semblables.
Avoid lying, ostentation, as well as the penchant for fame and honor. Also, avoid falling into self-satisfaction or hatred towards your peers.
Wa asbiti siddiqi mahal ixlaasi wa nusxa wa tasfari bil ixtisaasi.
Wa asbiti, na nga saxal, asidxa, dëgg, maal ixlaasi, ànd ak sellal, wa nusxa, ak laabiire, tasfari, kon danga am, bil ixtisaasi, ak jagle.
Na nga sax ci dëggu ak sellal, del farlu ci laabiir ak dimbali jaam yi. Soo ko defee de, suñu boroom dana la defal ay may ak jagle.
Persiste toujours dans la sincérité et la pureté de culte. Persévère à toujours assister et à secourir tes prochains. Ainsi, accéderas-tu aux faveurs de Dieu.
Always persist in sincerity and purity of worship. Persevere in always assisting and helping your neighbor. Thus will you access the favor of God.
Wala tarumi taatallaahi bila taati zawjika taqi zil hula.
Wala taruumi, bul sàkku, ta antallaahi, topp Yàlla, bila taxanti ziki, ci dulu topp sa jëkkër, Tax yi te ragal Yàlla zil xulaa kay aji kawe.
Bul xalaat mukk topp sa boroom ci lu àndul ak topp sa ndigal boroom kër bu ragal Yàlla boobu.
Ne conçois jamais l'idée d'adorer ton Seigneur tout en refusant de conformer aux recommandations de ton Seigneur qui craint Dieu.
Never conceive the idea of worshipping your Lord while refusing to conform to the Never conceive the idea of worshipping your Lord while refusing to conform to the recommendation of your God-fearing husband.
Wal taxlami anna jihaadi niswati fi taaxati azwaaji duna miryati.
Wal taxlami, na nga xam ne, anna jihaada niswati, jihaatu jigéen ñi, fii taatil azwaji, nekk na ci topp borom kër yi, duuna miryati, ci lu dul werante.
Na xamal ne kat jihaadu soxna ci yoonu Yàlla mooy mu farlu ci topp ndigalu boroom këram.
Car pour une femme, le combat sur la voie de Dieu consiste à se conformer aux directives de son mari.
Because for a woman, the fight in the way of God consists of conforming to the directive of her husband.
Fa haysuma zawjun radihan zawjati radiya anha rabbuha bi nihmati.
Wa haysuma, koo xamee ni, raddi gërëm na, zawjun jëkkër, xan zawjati wala soxna sa, radiya mu daldi gërëm, xan xë wala ndaw sa, rabbuha boroomam, bi nixmati ànd ak xéewal.
Looloo waral saa yu boroom kër gërëmee soxnaam, suñu boroom dana gërëm soxna soosu te dina ko defal ay xéewal yu yaatu.
Ainsi, à chaque fois qu'un époux se montre satisfait du comportement de sa femme, le Seigneur se montrera également satisfait de celle-ci et lui accordera des faveurs et des dons.
So, each time a husband is satisfied with the behavior of his wife, the Lord will also be satisfied with her and will grant her favor and gifts.
Amma iza lam yarda anha abada fa laysa yarda Allahu anha sarmada.
Amma iza lam yarda, bu fekkee gërëmul, hanha jigéen ja, abada faw, fa laysa yarda du gërëm mukk, Allahu Yàlla, hanha ca jigéen ja, sarmada ba faw.
Waaye su fekkee boroom kër gërëmul soxnam, soxna soosu na xam ne sunu boroom du ko mës a gërëm.
Mais à chaque fois qu'un époux sera mécontent de l'attitude de sa femme, que celle-ci sache que jamais son Seigneur ne l'agréera.
But each time a husband is dissatisfied with his wife's attitude, let her know that her Lord will never approve of her.
Wal taxlami bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi zil jalal fa hadar.
Wal taxlami, na nga xam ni, bi anna kullama naka lépp loo xam ni, sadar gën na, li xayri wajhi zil jalaali ci lu dul jëmm Yàlla bu màgg bi, fa xadar neen la.
Maa ngi lay xamal ne lépp lu nit mën a def te Yàlla rekk taxul, jëfam jooju sànku na te pett na ko ba faw.
Sache ainsi, toute œuvre accomplie pour une autre raison que la face exclusive, Dieu est totalement vaine et sans valeur.
Know that anything work accomplished for any reason other than the exclusive face of God is totally vain and worthless.
Fahlami annahu la yanju ahadun min hasabillahi hatta yatruk arbaxata ashyaa alkaziba walkibra walbuxla wa zua zan.
Te na la wóor ne kenn du mën a mucc ëllëg ci mbugalum suñu boroom lii fekk bàyyiwu ñeenti mbir yi, te mooy wax lu dul dëgg, rëy, nay ci sa alal, ñaaw ñott ci sa moroom ak ci sa boroom.
Sache afin que nul ne pourra se sauver du châtiment divin à l'au-delà s'il ne parvient à s'abstenir de quatre péchés graves que sont le mensonge, l'orgueil, l'avarice, le préjugé négatif systématique envers le Créateur et ses créatures.
Jërëjëf sunu mbokk soxna yi ci yaatal gi. Kon ci tënk, sëriñ bi wax na ci xasida gi juróom benn ponk yu war ci képp kuy soxna Ci ni nga war a dundee ak sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa boroom kër, ci ay jikko, ci ay jëf yu rafet te mat a bàyyi xel ci képp kuy jigéen. Te bëgg lu baax tey ak ëllëg. Bi ci njëkk, nanga doon kuy góorgóorlu ci muñ ak ragal Yàlla sa boroom ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ci ngay tuubal sa boroom saa su ne ci lépp. Te lépp looy jëf yow mii di soxna dee ko def ci sutura te booy wax del suufeel sa kàddu. Ab soxna du dem mukk fu Yàlla gërëmul. Ab soxna du jëw, du rëy te du ngistal. Ab soxna dafay sellal ay jëfam tey dimbali képp ku mu tane ci lu baax. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na kenn du mucc ëllëg fi ak bàyyiwul ñeenti mbir yi, te mooy wax lu dul dëgg, rëy, nay ci sa alal, ñaaw njort ci sa moroom ak ci sa boroom. Mbokku taalibe yi, gannaaw bi ñu noppee ci xasida bi bu am solo bi di jawaabu Soxna Penda Diop, dañuy ñëw ci ay dénkaane Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak ay dénkaane yu Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir mu doon yóbbalu ci képp kuy murit, rawatina ci képp kuy jullit. Sëriñ Saaliw Mbàkke nee na àdduna gi lu fi nit am boo nelawee fàtte ko, boo deewee ñàkk nga ko.
Waxi Borom Tuuba. Borom Tuuba nee na juróom yi bu ñu xam seen juróom yi: say waajur bu ñu xam sag naqari deret, say julli juróom bu ñu xam say soxla, sag njaboot bu ñu xam sag nay, sa barabu liggéeyukaay bu ñu xam sag tàyyeel, say dëkkandoo itam bu ñu xam sag ñàkk yitte.
Borom Tuuba nee na li ko dalee ci bis bii ba àddunay tukki, lépp lu ngeen fi gis ci sama mbir, lu mu rëy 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 ba tax ngeen di ko yéem, la ko ëpp nga ca kanamam ba àddunay tukki.
Waxi Borom Tuuba. Borom Tuuba nee na na ngeen sàkku fa suñu borom la nga xam ne du ko jox ab saay-saay, du ko jox ab yéeféer, te mooy gërëmal suñu borom.
Borom Tuuba nee na ndigal lëndëmu fajar la, ci ab leer la jëm, lu dul ndigal leeru timis la, te ci ab lëndëm la jëm.
Boroom Tuuba nee na fukk ngi nii yu mat a baril: tuub bàkkaar, sant Yàlla, noppi ci wax ju ba amul ba tuyaaba, jox àddiya soo ko amee, wax ju yiw, teraanga ci ngan, sàkku sell ci ndox, weexalug mbind, jëf ju yiw tey tudd Yàlla.
Boroom Tuuba nee na jàmbaar du xeex du xuloo, dafay muñ ba am li mu bëgg.
Borom Tuuba nee na ñett ñi Yàlla bañ mooy ndaw lu nanguwul a liggéey, mag bu nanguwul a jaamu Yàlla, ak ndaw su nekk ci kër tey jigéen te nanguwul a sëy.
Boroom Tuuba nee na kuy tooñ du mucc, kuy fayu du noppalu. Saa bu ñu la tooñee nga muñ ko ngir Yàlla, Yàlla dina la fañul tooñ gi, fayul la muñ gi.
Borom Tuuba nee na dingeen dem ba jamono joo xam ne jigéen ñi dinañ bari lool sëy te ticc, téere yi bari lool dégg te ticc, liggéey bari lool am te ticc.
Borom Tuuba am na ku mës a ñëw ci moom ni ko dama amul ndey, amuma baay, amuma nijaay, ma bëggoon ñëw ci yow ngay sama baay di sama ndey di sama nijaay. Borom Tuuba ni ko boo demee na nga jël ragal Yàlla def ko muy sa baay, jël jaamu Yàlla def ko muy sa ndey, jël liggéey def ko muy sa nijaay. Soo ko defee dinañ la mën a wuutu ci ñett yooyu.
Waxi Borom Tuuba. Borom Tuuba am na ku doon sàkku ci moom mu ñaanal ñaar juboo ci ab sëy. Sëriñ bi ni ko tey ma leen a ñaanal ñu jub soogu juboo, ndax yàqu woo gis ci àdduna ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko waral.
Waxi Borom Tuuba. Borom Tuuba nee na doomi aadama ñett xaaj lañu: ku yeewu, ku dof ak ku gàtt xel. Ne ki yeewu mooy kiy jaay wurus ci li ko gën a gàññeel, ndax day wax lu baax ci làmmiñam wala mu zikar wala mu noppi. Ne ki dof mooy kiy jaay wurus ci xal, ci jaan wala jiit, ndax day bàyyi wax lu baax ak zikar di wax lu bon ak di jëw ak di waxi caay-caay. Ne ki gàtt xel mooy kiy jaay wurus ci dóom wala suuf wala ay sagar yu ràbb, ndax day bàyyi wax lu baax di wax neen ak lu ko amalul njëriñ.
Borom Tuuba nee na Ku xam boroomam du topp ku dul boroomam, ku sàggantam du topp lu dul bakkanam. Daldi ne ñi xam Yàlla dañuy dimbalante ci topp Yàlla ak ragal Yàlla, ñi sàggan dañuy xëccoo ci mooy Yàlla ak noonam.
Boroom Tuuba mës na wax Sëriñ Isaa Jenn, baa du ngeen yàq dugub? Mu ne ko fasuñu ko yéene de Mbàkke. Mu ne leen ndax xam ngeen lu yàq dugub? Am ñu ne ko togg lu ëpp ba noppi tuur ko. Mu ne leen niru na ko de waaye du ko. Daan ni ko yàq dugub mooy lekk ba suur te doo def lenn lu neex Yàlla ba mu rees.
Boroom Tuuba nee na àdduna gi ñett a fi nekk: li mat a def, li matul a def ak li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla moo lay may aljana, musal la ci safara. Li matul a def mooy foo du la may aljana, du la musal ci safara. Li ëpp a def nag mooy mooy Yàlla, ëpp naa def ko kenn xalaat.
Boroom Tuuba nee na képp ku ñu jox aw ñam ci yéen, donte ndey ji ko jur la, na jàng li ilaafi Qurayshin.
Boroom Tuuba nee na ni ndox di dundalee suuf la xam-xam di dundalee ab xol. Daldi ne xam-xam moo gën jëfe, waaye xam-xam balaa am njariñ boroom da koy jëfe.
Boroom Tuuba nee na dëgg daa diis ba mel ni dënnu. Bu ñu ko waxee ku ko dégg dafay njort ni ci kawam la dal ndax ak taram, waaye teggin moo koy woyofal di ko wëlbati.
Lan mooy farlu ak fulla ak fayda? Sëriñ Tuuba nee na farlu mooy lépp loo baaxoo def ci lu baax, bu waxtu ba jotee lépp loo jàpp nga bàyyi ko te dem defi ko. Fulla mooy lépp looy dugg fu sa lu baax yam nga yam fa. Fayda mooy lépp looy def nga yamale sa ñépp fekk la sa ak nga nekk ca yow dong.
Boroom Tuuba nee na na ngeen mën gan te bu leen tëlee dëkkandoo. Daldi ne gan mooy guddi ak bëccëg. Mën ko nag mooy fexe ba doo ci def dara lu lay rusloo fa kanamu sa boroom. Daldi ne dëkkandoo mooy raqiim ak atiid, ñaari malaaka yi nekk ci mbagg yi. Ñàkk koo tële mooy fexe ba duñu la bindal dara lu lay rusloo fa sa boroom.
Waxi Borom Tuuba. Borom Tuuba am na ku mës a jébbalu ci moom, mu laaj ko loo bëgg, kooku ne ko pajub aajo. Borom Tuuba ne ko pajub aajo li nga def la fi def léegi ba noppi laaj ma fa muy nekk. Ma ne ko fépp fu ab murit nekk te nekk ca la mu war a nekk, na nga ko fa fekk te faj aajo.
Borom Tuuba nee na jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla dañoo dend te wute. Jaamu Yàlla ay cër a kay def, liggéeyal Yàlla nag ci mbindeef yi lañu koy defee. Borom Tuuba ne xëccoo ci àddina bokk na ci liy yàq jëfi ëllëg, te ku yàq say jëfi ëllëg ci àddina bu ëllëgee doo jariñu.
Boroom Tuuba nee na bu ñuy jàng sama xasida yi, ku ciy teewlu fa ngay faloo doo ko fekke, waaye ku ciy dugal leneen itam fa ngay follikoo doo ko fekke.
Boroom Tuuba nee na àddina jarul alaaxira, tàyyel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce.
Boroom Tuuba nee na ñetti ñoo ma xam te duñu ma wax: Yàlla suñu boroom mi ñu bind, yonent bi tax ñu bind ma, ak murit bu ñu dugal ci biir bàmmeel.
Boroom Tuuba mës naa wax Sëriñ Musaa Xarima Gay ni ko bu ñu la defee lu la naqari nga muñ ko te Yàlla tax, day def benn tomb leer ci sa xol. Boo ko defaatee mu def beneen tomb leer ci sa xol, ba mujj sa xol bépp doon leer. Waaye bu ñu la tooñee te muñoo ko, naka noonu day def benn tomb lëndëm ci sa xol. Boo ko defaatee mu def beneen tomb lëndëm ci sa xol, ba mujj sa xol bépp doon lëndëm. Sëriñ Musaa nee na boobu laa noppee mer.
Waxi Sëriñ Saalihu Mbàkke Xaadim Rasuul: kuy wut ngërëmal Yàlla ak ki bëgg wërsëg di werante ak a biddanti, néewul doo ko am de, waaye du gaaw.
Boroom Tuuba nee na ku ragal wéetaay del jàng Alxuraan, ku ragal ñàkk loo am dee ko bokk ak nit yi, ku ragal gàtt fan del moytu tooñ sa boroom ak sa moroom.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ah doom, bu ma kenn tuumaal man Ibra Fall, terewuma kenn bu mu julli bu mu woor. Sunu boroom moo ma ne amee lu ma la boru julli ak koor yaa koo àndal, soo leen ko defee it duma leen fay. Ne ma bankal sa baaraam ma bank, mu ne ma Liggéey a gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën koor.
Ab jullit lépp lu muy wax, lépp lu muy def, war na ko seedeel boroomam, bañ cee xool moom li ko neex, ndax wax lu la neex, def lu la neex ba noppi am lu la neex amul fenn.
Borom Tuubaa nee na dee leen yar njaboot gi, bu ngeen leen yarul àddina dina leen yar, bu leen àddina yarul bàmmeel dina leen yar, te ku bàmmeel yar dinga yaru.
Boroom Tuubaa nee na ku jàngal ab néew 40 ixlaas, maanaam 40 ixlaas, dafa mel ne danga fekk ab jaam bu ñu yeewoon ay ceen nga jënd ko ba pare goreel.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na aadoo am fit dëgg du xuloo ak xeex, liggéeyal sa alal ju la lew domb ba noppi di ko joxe te mu jëm te ci jëmmi Yàlla ji rekk a tax, looloo jig jàmbaar.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na adoom Baay Faal ñett la: sikar turu Yàlla, sàmm say cër, liggéey joxe.
Boroom Tuuba nee na mënuma ànd ak ku yàkkamti, mënuma ànd ak ku ñaaw njort.
Borom Tuuba nee na sunu boroom bañ na ñett, waaye ñett la gën a bañ. Daane sunu boroom bañ na kuy moy Yàlla lool, waaye mag buy moy Yàlla la gën a bañ. Ne sunu boroom bañ na ku nay lool, waaye ku am ba noppi nay la gën a bañ. Daane sunu boroom bañ na ku diis lool, waaye ku xam ba noppi diis la gën a bañ. Di ñaanal al Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall ak bépp njabootu Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Macha allah, jërëjëf soxna yi, jërëjëf. Kàddu yi am na solo lool. Wasiya bi ni ngeen ko leeralee tamit kawe na njort. Yaakaar naa ne képp koo xam ne doon nga teewlu doon na ab yóbbal ci yow. Nasiixa bi ngeen ci teg tamit wala nasaaix yi ngeen ci yokk muy laabiire yi nga xam ne jàllale ngeen ko fi te jëlee ko ci sëriñ bi ak waa këram am na solo lool. Kon daal ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Soxna Mariama Kebe, soxna Awa Bousso Dieye, soxna Jaara Bousso Ndaw, soxna Aji Si, soxna Bouchra Jaxate, soxna Ami Mbàkke, soxna ma jigéen Touré, soxna Maram Jaañ, soxna Xadiya Mbàkke, yéen ñëpp am ngeen jaaraama. Yal na leen Yàlla defal jikko yooyu bu ngeen di dem kër, ci ku ci demagul kër, ku ci dem kër it yàlla na la ko Yàlla defal. Am nañ yaakaar ne ni ngeen ko leeralee nii di ngeen ko gën a bàyyee xel noonu, ndax loolu moo ci ëpp solo. Yàlla na leen ko Yàlla defal, defal ko képp koo xam ne yaa ngi dégg suñuy kàddu. Bég nañ lool ci waxtaan wi. Ab murit moom nii la rek, jamono boo toll del gën a yokk sa pëseef ci lu lay jëmale kanam, ci lu lay gën a def ab murit saadix, lu lay gën a def murida saadixa. Kon am nañ mbégte bu baax a baax ci jàllale gi ngeen ko doon jàllale. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.